Semaine bi ñu génn mu doon semaine boo xamante ni semaine bu doy waar loola. Gisoon nañ fi ay rey yu teggi dayoo ginnaaw Pikine ak Wakaam. Gis nañ beneen xale bu ndaw bu ñu rey foofee sa jàmm gën Sicap Mbao, waaye nag mu doon ab règlement de compte boo xamante ni rek ñoom ñooñe dañ ko doon defante seen biir, ba loolee sax moo tax ki nga xamante ni di wuyoo si turu Xabaan, moom rek Xabaan Dieng, moom rek ñàkk si li nga xamante ni mooy bakkanam. Waaye nag ku ko rey nekkul ak kenn ku dul ab jegeñaaleem. Kooke rey Xabaan Dieng nekkul ki nga xamante ni mooy rakku si Mama Lamine. Mama Lamine nekk fi ab mbër waroon bëri si dimanche bii nii rek ñu génn, waaye nag moom seexam boobee dafa jote nag kenn koo xamante ni dafa bokk si staff wala sax si li nga xamante ni mooy ci écurie ba bu écurie Xabaan Dieng rek lañ koy woowee. Waaye nag moom dafa bokkoon si écurie ba wala sax bu bokkoon si staffu Mama Lamine. Moom nag ñàkk na bakkanam ginnaaw ba mu jotee ki nga xamante ni mooy seexu Mama Lamine. Waaye nag mbokk yi, ñu leen xamal ginnaaw ba mu ko dóoree li nga xamante ni mooy mbaar yi, ñu ko naan ay torchon de bouteille rek la ko mujj dóor, maanaam benn biteel rek la toj daal di ko koy dóor, dóoraat ko rek, waaye nag rek ko mujjee jam si put. Loolee sax moom moo rey ki nga xamante ni mooy Xabaan Dieng. Waaye nag ku ko rey jamono ji rek ñu xamal leen dafa mujj daw. Moom Xabaan nag ñàkk na bakkanam ginnaaw bañ ko yóbbee foofee ca hôpital. Gis nañ ni sax dafa génne ab deret gu bëree bëri, deret yooyu sax moo tax moom Xabaan Dieng mujjee ñàkk li nga xamante ni mooy bakkanam. Mu am si lu tollook 24 at dong. Moom nag ñàkk na bakkanam, wuyu ji nag ki nga xamante ni mooy boromam. Ku ko yóbbee nekkul kenn ku dul ki nga xamante ni mooy jege ñaalu Mama Lamine, di ab mbër bi nga xamante ni dañoo mujjee annulé li nga xamante ni mooy combat am bi waroon am si dimanche bii nii rek ñu génn. Waaye nag foofee sa jàmm gën a si Mbao, loolee sax ñu bëri dañ naan te yàggu fa wala sax mosu faa jógee, ginnaaw nag bañ leen installé li nga xamante ni mooy ab police, poste de police. Moom nag di Mama Lamine, moom rek jàppoon nañ ko ginnaaw loolee rek ñu déglu ko foofee ca poste bu police bu jàmm gën a Sicap Mbao. Ku ko déglu nekkul kenn ku dul leer na Sala Niang, moom mi nga xamante ni mooy chef bu service bu poste bu police bu jàmm gën a Sicap Mbao. Kon nag mbokk yi, jàppale ni jamono ji Ndakaaru tàng na jër.